Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci xéewal yu màgg yu bari yu àpp wut yim nu defal, te tegunu ci dara, laajunu ci dara, te keneen ku la defal dara lu mu néew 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 séentu ca dara. Waaye li ñuy xewloo lépp, li ñuy jëriñoo lépp, li sa xel dem ak li sa xel demut, li nga xam ak li nga xamut, mu yëy tey mu yëy ëllëg yëpp moo nu ko defal te seen gàllunu ci dara, fayiwunu ci dara. Xanaa rek ngir nu jaamu ko képp, te jaamu gi moo tax mu bind nu. Su ko neexoon, ginnaaw moo nu bind moom nu, dañuy digal nu jaamu ko te duñu war loolu dara, te kon bu boobaa danañ ko def par force. Waaye ba mu ñu digalee nu jaamu koy dana war lépp luy tax nu man koo jaamu. Kon googu xewal kenn mënu koo sant. Di julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne lépp ci moom la jaare, te mu matale lépp, te matale ga rafet. Di jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim mi nga xam ne dogon ko nag moom seytaane dox suñ diggante ak xéewal yii nu fi andi, ndax la aqudanna lahum sirataka almustaqima la diggee woon ak boromam. Ñëpp danaa leen gàllankoor ba kenn du la jaam. Mu ne ko ah kay, ba mu des sama jaam yi ma tànn. Mu ne ko waaw, kon ba mu des ñooñu. Kon kooku bu dul woon mooma, seytaane boole nu ca ñee, te Yàlla musal nañu ca jëmmam a tax, barkeem a tax. Ginnaaw loolu bokk yi, ñu di leen fàttali, di fàttali sunu bopp ragal Yàlla ak jaamu ko. Ragal Yàlla mooy moytandiku ko ci ay ndigalam ak i tereem. Ragal Yàlla lépp génnut jëfandikoo ndigal yi ak bàyyi tere yi. Ndigal yi nga def li nga ci man lépp, doo ci googu dara. Loo mënut nag kenn tegu la ko, waaye lépp loo ci man nga def ko. Tere yi nag nga bàyyi yëpp, loolu rek mooy ragal Yàlla. Te def ko nag ngir Yàlla képp. Jëfandikoo ndigal yi, bàyyi tere yi te Yàlla rek tax. Gàlloo ci dara, seetoo ci leneen, Yàlla rek a tax. Du rafet sax nga def ko ngir bëgg a dem àjjana wala nga def ko ngir bëgg a dem ak a mucc sawara. Ah kay, ci darajaat, ci darajay xasanaat yi la bokk, waaye nag bokkul te ci gën a rafet. Li ci gën a rafet daal mooy nga def ko ngir Yàlla képp, bañ caa séenu dara, bàyyi koog sa bopp nag. Yal na nu Yàlla defal loolu. Te mooy tëniku àdduna, ndax àdduna mooy dox diggante nit ki ak yi ko boroomam digal. Àdduna mooy noon bi la gën a jege, ndax da ngaa dëkk ci biiram, day noon boo xam ne da ngaa dëkk ak moom, mook bakkan naqaree te lool. Waaye nag nu war koo mooy tariku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne àdduna mi ngi mel ne gént. Gént bu jamono yi ngay gént da ngay defe ne yaa ngi ci dara, waaye boo yeewoo xam ne nekkoo woon ci dara. Nee na àdduna nag noonu la mel, loo fi gis noonu la mel. Loo gën a jëm ci mag mu gën lay xoymet ay rafet rafetam, di la wan ne lee nga jot ci, di la ko gën di jegeeleel, bañ nga xàddi, waaye du yàgg ba nga teg ci sa loxo mukk, doo ci jot. Lépp ay xelantoo rek lay doon. Teg ko ci sa kanam, foo ko jubee rek mu randale. Booy bëgg a xàddi mu jege ñeel la ko ba nga jàpp ne teg nga ci sa loxo, waaye boo yëkkatee sa loxo mu randal, doo ko ci teg mukk. Sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal, nee na àdduna ma nga wane gannaaw di daw, kenn du ko dàq ba jàpp ko. Alaxira mi ngi topp sa ginnaaw di la dàq, doo daw ba raw ko. Addunya mudbiratun laa yudrikuha talib, wal axiratu muqbilatun laa yafuutuha haarib. Loolu ma ni bokk yi, jullit bu ko xam war ngaa xam nooy doxe. Adduna lu mu yàgg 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 doo ko jot. Yi mu lay xëymat lu mu yàgg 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 doo ci jot. Yi mu lay won lu mu yàgg yàgg doo ca teg sa loxo. Alaxira mi topp sa dee, mi topp sa ginnaaw di la dàq, loo daw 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 doo ko raw, dana la jàpp. Xanaa am xel kon mooy lii ngay dàq te doo ko jàpp, nga bàyyi ko te bàyyi xel lii lay topp te léegi mu jàpp la. Kon nan bàyyi xel loolu, te loolu sallallahu alayhi wa sallam moo na ko jàngal ci àdduna. Kon àdduna kenn du ko jot, nan ko moytandi ko, te lu fi yàqu moo ko yàq. Nu dabaatal yi nga xam ne faat nanu, ndax kenn ku ne am na lu la faat. Lépp nag nga jëm koo dabaatal, te dabaatal la yomb la, Sëriñ Tuubaa jàngal nanu ko.
Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata, ku dabaatal li nga xam ne moo la faat ci ay xeeti nee na jëf yu dul noona ak yu la raw, nga dabaatal ko te dundal waxtu yi. Dundal waxtu yi nag mooy jamono yii nga toll moom nga fexe ba mu la faat, nga soog di dabaatal ya nga weesu. Waaye nag boo bàyyee yii nga toll mu di la faat ba noppi nga jéem a dabaatal leneen, ñàkk ñaare ngay def, doo dab lee te lii dana la raw. Moo tax wa ammara al awqaata, waxtu yi nga toll da nga koy dundal, fexe ba dara du la ca raw, nga soog nag di jéem a dabaatal la nga weesu woon loo ca man. Ni ñu koy dabaatale bi tawbatin nasuuxi, suut gu tuub gu sell, wal iqbaali ilallaahi, ak jublu ci Yàlla. Kàlla fu mu ne war nga jàkkaarloog sa borom, tuubal ko, jéggalu ko ci mboolem foo jaar fu dul noona, ci waxe ki jëfe ki pas-pas, te fas yéene nag li ci sa kanam duutu la ci dal. Moo doomu aadama nag moomul boppam, daa manqué. Mën ngaa dem ba mu yàgg lenn dabaat la ci, waaye loola ci dabaat nga tuubaat rek. Yàlla moom saa soo tuubee mu jéggal la. Yàlla nee na du ma jóg ci di leen jéggal feeg yéen a ngi may jéggalu. Li muy bañ kon mooy ku ko jéggaluwul rek. Kon bi tawbatin nasuuxi, ji tuub gu sell, jublu sunu borom tuub, wal iqbaali ilallaahi, ak jublu ci Yàlla nag sa borom, lii sa dund nga fas ko yéenee jeexal ci Yàlla kémtalaayil sa kattan. Nee na loolu ku ko def day faasa bil kamaali, da nga mel ne dara rawu la, da nga texe texe gu mel ne gañ ña dara rawut, texe gañ texe, da nga texe texe gu mel noonu, ginnaaw dabaatal nga dabaatal gu mel ni. Kon loolu bokk yi yërmande la, te kenn ku ne am na lu la faat, nan ko jéem a dabaatal. Te dabaatal àq yi, fay àq yi, ndax àq loo ci fayut fii da nga ko fay fële, te fay ko fii nag moo gën a yomb dem ba fee ñu di ko fay, ndax fii li nga koy fayee mën nga koo amaat, mën nga koo liggéeyiwaat, waaye feekat la nga koy fayee doo ko wutiwaat. Kon nag nan dabaatal àq yi, balonte àq, te koo xam ne ameel nga ko bor nga fay ko, koo xam ni ameel nga ko àq nga fexe ba àq boobu mu jéggal la ko, jéggalu fexe ba nag duutu amel kenn àq kem tolluwaay sa kattan. Àq yi nu dabaatal ko noonu, ndax àq yi nu séq moo gën a diis yi nu séq ak sunu borom. Ndax Yàlla li nga séq ak moom lu mu tar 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 tar, boo wéetee jàpp julli sa ñaari rakka ne ko allahumma xfir lii, mu jéggal la, te yoonu Samba du ca nekk, yoonu Demba du ca nekk. Waaye dërëmu jàmbur bi nga lekk, dërëb jàmbur bi nga laal, toolub jàmbur bi nga laal, alali jàmbur ji nga laal, allahumma xfir lii du ko far, julli yu bari du ko far, jàng Alxuraan du ko far, dem Màkka du ko far, jëf yu baax yow mën a def lu mu bari bari bari, lam lay jural te xanaa mooy am lu bari ba bu ëllëgee nga mën a fay. Te it nag foofu moom fay fa desel yombut. Kon nag nanu dabaatal àq yi fii kem tëraay suñu kattan, te jéem fas yéene li nga xam ni moo des ci suñu kanam, àq yi nu fas yéene bañ cee laalaat dara. Yooyu bokk yi yu am solo la yoo xam ne moo nuy dimbale, ndax àdduna bi daa jeex ba noppi. Kenn ci nun ci ñi ci nekk ci mbooloo mii, ñi ci desee waajur, ñi ci desee ñaari waajur ñu néew la. Ñenn ñi amuñu seen ñaari waajur yëpp nekkatuñ fi, ñenn ñi seen benn waajur nekkatu fa te ba ca des ngay laq-laqi, ñenn ñi seen i mag ak seen i jaay nekkatu fi. Ña nga xamoon ñi ca ëpp jiitu nañ la te wóor na la ne léegi topp ca. Kon nag ma ni bokk yi war ngaa waajal foofee noonu nii nag la ñuy waajale foofu, dana maasa yi waajal foofu te xam ne ay jullit lañu. Ab jullit nag day xam ne jullit la, muy dox doxiinu jullit. Te bu ñu defee noonu ba noppi nag nu nekk ci sunu warugar, dabaatal sunu warugar. Sunu warugar nag nun dara jiituwu ci jamono yi ñu toll aar dëkkub Sëñ Tuubaa bii. Sunu warugar mooy li ci jiitu, aar dëkkub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne ci lañ dëkk, te Sëñ Tuubaa defar ko te dénk ko taalibe yi, kenn ku nekk war caa def li nga man. Ki dëkk ci biir ak ki ci dëkkul ñoo ci bokk yem. Dafa tolloo ki dëkk ci biir moo ci ëpp àq ci defar gi, ndax moo koy jariñoo. Waaye ka dëkkul ci biir dëkk feneen it am na àq ci defar dëkkul Sëñ Tuubaa bi, ndax Sëñ Tuubaa la koy defal, te ku ko def Sëñ Tuubaa lay fay. Kon nan maase ci aar dëkk bii, jàppale ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi teg dëkk bi ci seeni loxo, ñu ko liggéey. Ñu ngi liggéey de. Seytaane nag moo bari doole, yàqkat yi bari, yàqkat yi bari na ba ñu ngi dugal ci seen biir yoo xam ni ñu ngi ciy def ñaaw ñaaw yoo xam ne tax na nit ñaa ngi leen di bëgg a soupçonné, waaye ëpp naa def. Ku leen soupçonné rek def loo xamul, ku leen soupçonné def lu wóorul. Li wér mooy ñu ngi liggéey, te ko xam li ñuy def xam ne ñu ngi liggéey. Ñu ngi génn ci dëkk bi bon bon yoo xam ni ñu ngi fi feeñal yoo xam ni ñu ngi fi faj yoo xam ni yow mi toog sa kër mën nga ko bañ a xam, waaye ko dox wala nga bokk ci, wala ngay laaj, wala ngay renseigner, wala ngay dem seen biir, wala ngay dem ci dëkk bi, da nga gis ne ñu ngi liggéey. Te loolu nag leen sëñ bii dafa loo raxas dëkk bi ba bon bon yi fi nekk jóge fi, ci la ñu nekk. Am na ñoo xam ne doxin woowu da leen a neexut, ba luñ mën a dugal ci biir ci luy yàq, luñ mën a dugal ci biir ci lu ñaaw, luy tax ñu di leen ñaawal danañ ko def. Bon bon yi ngeen di dégg yëpp ay pexe la, dara du ci dëgg. Bon bon ñaaw ñaaw yi ngeen di dégg ñu di leen ko jiiñ, dara du ci dëgg, lépp ay pexe la. Ndax dëkk bi ni muy doxee moo neexul ñu bari. Loolu yéen ñëpp sax xam nga ko, kenn ku ne xam nga ko, kenn ku ne xam nga ni Tuubaa ni mu mel, ni ko Sëñ Tuubaa def, ni muy doxee, bari na ñu mu neexut loolu ci réew mi, bari na ñu mu neexut. Ñooñu nag lépp luñ mën a saboté ci liggéey bi danañ ko def. Kon Nan leen jàppale ci liggéey bi. Kenn ku ne foo ne nga jàpp ne yaa leen fa nekkal, nekkaloo leen fa sax, sa bopp nga fa nekkal, ndax liggéey ba yaa ñoom a ko bokk, dañuy jëw nii rek. Da ngaa war a liggéey comme ni ñu war a liggéeyee. Kon fa nga nekk, nekk fa kéemtulaay sa kàttan cib liggéey. Loo fa gis ci luy ñaawal dëkk bi, loo fa gis ci luy taqal dëkk bi, nga jéem koo faj soo ko mënee, soo ko mënul nga woo leen. Ñoom suñ ñëwee dana faju. Bañuñ ca dara, bañuñ ci seen bakkan, bañuñ ci ku leen xas, bañuñ ci ku leen saaga, bañuñ ci dara, ndax ndigal la. Yow moomu nag na foofu ñu ne, foofu nga war a ne, bu ci bañ dara, ndax ndigal la. Te Sëñ Tuubaa moo ko digle, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk di jëwriñ ji tey digle ko, te Sëriñ Abdoulaye li woon na yëpp moo ko njëkkee waxoon, Sëriñ Saliou jaar fa wax ko, doomi Sëñ Tuubaa ju fi jaar wax na ko. Kon nag loolu nga xam ne mooy yittey dëkk bi, nañ ci taxaw jàppale ñi ñuy liggéey loo te bañ a déglu yàqkat yi. Ñaaw ñaaw yi ngeen di dégg, lu ci waay dégg na ko weddi, dara du ci dëgg. Ñi koy def yéene rek lañ ci àndal ak pas-pas ak fas yéene liggéey sëriñ bi. Kilifa yi ñu ko jox ak ña jiite liggéey ba, ñay rax ca biir nag ñoom lañ mënta xam. Loolu nag ñoom war nañoo gën a dolli nag seeni matuwaay ba nga xam ne danañ gën a mën a xàmmee ñi nga xam ne ñooy rax ci biir. Ay tenue ak i carte yoo xam ne ku ko ñoo xam ne ci nga bokk ak yu mel noonu. Ak yooyu sax yëpp mënees na koo toppandoo, lu ci nekk mënees na koo toppandoo ak kuréel yoo xam ne dañoo xamante, kuréel yoo xamante ba ci kuréel yoo xamante yi sax yàqkat yi mën nañoo dugal kenn ci, mën nañoo am kenn ci seen biir, ndax mi ngi am loo xam ne dañ koy xam mu bokk ci ñoom te fekk ñeneen la fi nekkal, yooyu yëpp a ngi am. Waaye nag lu mu ci mën a doon dana wàññi lu bari. Waaye nag kenn ku ne fa nga dëkk, jàppal ni sa yaa fa nekkal Serigne Touba. Bu leen ko bàyyee, bu leen séenee, waxuma laa di leen sikkalal, waxuma laa di leen seen nekk, waaye foo nekk nekk fa. Ñun ñëpp war a jàpp ci dëkk bi, ñu liggéeyal ci Serigne Touba, ndax dëkk bi dëkku Serigne Touba boo xamante ni bii daf ko defoon ngir raw ak raw la ak rawale, raw ak rawale moo taxoon mu sanc dëkk bi. Nga jóg daw fekk si ko fi ne ko damaa bëgg nga bokk ci ñi ngay rawale, mu nangul la fat la. Kon nag war ngaa jéem a raw yow itam, war ngaa jéem dara. Jéem dara mooy ñaaw ñaaw yi nga fexe ba mucc ci sa njaboot, mucc ci, waaye képp ku dend ak yow nga fexe ba mu mucc ci. Soo ko mënul nga di leen boole, di leen weeje. Bu kenn bañ a boole kenn, bu kenn waja bañ a weeje kenn. Ku fi nekk lu ñaaw ci dëkk bi di fi jaay wala mu di fi def wala mu loxo loo xam ni xam nga ni lii dañ koy tere, ba bul bañ a dem boole ji leen ñu ñëw faj ko, doon te dañuy nangu barab ba ñu nekk sax. Loolu raxas dëkk bi rek la. Kon nag dañu jàppale ñii ci liggéey te am ñoom danañ am ndam de, ndax ci digal la ñu nekk. Kon nag képp koo xam ne te yaa ngi leen di jàppale, da nga bokk ci ndam li. Ku leen jéem a yàqale yaay yàqu la rek, waaye dara leen dul wàññi. Alhamdulillahi alladi afaada ala alwujudi bihaara annawal wa saxa ala kulli mawjudin saxaiba alifdal, wassalatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin alladi arsalahu bi amrihi daa'iya wa lisiraati almustaqimi murshidan wa haadiya, fa kaana asadda alxalaa'iqi wa aqwaahum azma, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi al-akaabiri al-kuramaa wa ashaabihi al-ashiddaai ar-ruhamaa wa atbaa'ihim alladina xaazuu min maghnami saadati qisama. Amma ba'du, fa yaa ayyuha nnaas, man yuti llaha wa rasulahu faqad rashad, wa man ya'sihima fa innahu laa yadurru illa nafsahu wa laa yadurru llaha shay'an. Qaala allahu taala: inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Fala sharafa lil abdi a'zama min an yuhibbahu sayyiduhu wa mawlaahu, faqad faaza man baadara ila taa'atihi wa lazima taqwaahu wa aathara mahabbatahu ala mahabbati kulli ma siwaahu, wa laqad xaaba man shaghalathu an dhalika dunyaahu wa aathara ala taa'ati rabbihi taa'ata nafsihi wa hawaahu. Falnastahi ya ibaadallah min rabbina an yara ahadana fima yuqarribuhu ila llahi mutawaaniya, wa an nashhada fima nanaalu bihi mahabbatahu wa narghabu fi lazizin yasiru faaniya, wa an nanzura ila sighari alma'siya bal linanzur ila azamati man na'si, walnatadhakkar anna alayna hafazatan taktubu ma na'malu wa tuhsa. Qala jalla min qaa'il: an al-yamini wa an al-shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yaghfiru llahu li wa lakum wa li sa'iri al-muslimin.